Di nuyuwaale suñu waa opposition bi. Xam naa comme da ngeen a boycotté woon, seetaanu leen ñu xam naa, mais dinaa leen xibaar la fi xewoon démb fii. Neexoon na démb lool. Démb fii ak a xumb neex. Yéen nag xaw ma fa ngeen nekkoon démb, waaye fii moo ko dàq moom. Bu gis texee ñëwati, dee leen ñëw rek, moo gën ngeen nekk ci fenêtre yi yërndu. Ah waaw, monsieur le ministre, dañoo jëloon kàddu gi rek ngir xamal la ne da ngaa yor ministère boo xam ne dafa am njariñ lool ci suñu projet bi di ak suñu parti di PASTEF, parce que ku nekk xam na ne diaspora bi dañoo nekk ay jàmbaar yoo xam ne dafa am lu ñu liggéeyal Sénégal ba ñun ñu ba ñeen ñi ngeen falu pour mën a doxal mbir yi. Kon nag njàmbaarte gi ñu wane ak xeex bi ñu xeex ba changement am, dama bëgg demandé leen ngeen teg politique yu baax yoo xam ne dinañ gis seen bopp, yuy wane ne li ñu doon xeexkat maanaam amal na leen njariñ. Loolu nag maanaam moom rek moo ma tax a ñëw, parce que damay bëgg daal politique lu ngeen mën a def pour diaspora bi gis seen bopp ci seen liggéey. Loolu moom il faut ngeen def ko, ndax ñooñu moom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo battre pour changement am. Mais mënuma comprendre tey boo demee Italie, boo demee ci fu bari, li ñu lay wax rek mooy ñun dañuy soxla rendez-vous passeport, mu nekk problème bu rëy. Loolu bëgg naa loo ci mën mu jeex. Bépp sénégalais boo xam ne da nga soxla këyit ci ambassade yi, loolu nekk lu yomb. Te wax nañ ma ne ba léegi tamit ger jógu fa, te ku nekk xam na ne militant Pastef bëggul ger. Waaw, bëggul ger. Soo ko waxee ger ma wala mu wane ne lii bu geree la ci jot, daf koy metti. Waaw, parce que ñun jub jubal jubanti la ñuy woote te dañ koy dund. Kon maa ngi lay ñaan lépp luñ soxlaati ci ambassade yi pour seen maanaam rendez-vous yi moo jafe, te boo joxee xaalis nee nañ day gaaw, mais boo joxewul mu yeex. Loolu nag bëgg naa daal loolu loo ci man mu daj. Bi ci des mooy dem naa Maroc, dem naa fu bari tamit, surtout Maroc. Ñi ngi fay dund ay injustice yoo xam ne ñi ngi ma koy wax ci ambassade bi. Bindoon nañ ma lettre sax pour ma jox la ko, mais comme ñëw nga dinaa la ko waxaale. Muy foofu noonu ci ambassade, en consul bi, am na fa daal ay problèmes yu nga xam ne am na ak ña fay liggéeyee. Bu loolu jàllee, ñu ngi may signaler tamit ne dañuy def loi bi dafa wax ne 2 ans la ñu war a def pour ñu defal leen contrat, maanaam ñu def am contrat. Mais dafa am ñu nga xam ne dañ fay def 6 ans. Te am naa ko tudd Daouda, seet si na ma foofu Espagne, mais Maroc lañ la nekkoon, def na 6 ans ci ambassade bi te réew dañ nga xëy rek jëlee ko fa, maanaam amul contrat. Loolu nag tamit wax dëgg Yàlla ak ñun li ñu incarné laajul loolu. Waaw, parce que bi ñu faloo, président de la République dafa wax ne dafay indiwaat maanaam affaire diplomatie ci orthodoxe, maanaam retour à orthodoxe mooy li war a nekk. Yéen nag bu ñu leen indee, kon nga xam ne léegi yëf yi moom ay diplomate rek ñoo koy seere. Vraiment loi yi ñu leen wateel fii ci assemblée bi, tegal leen ko seen taabal, war ngeen fexe ba mu dox. Li may tëjewaat foofu mooy bu dee fii ci Sénégal, da ngay gis sénégalais boo xam ne liggéey na ba am 100 millions ci comptam, bëgg a tukki, mënta tukki. Loolu jàpp naa ne du yoon. Te boo demee France, ab chômeur, ab clochard boo xam ne sax amul lu mu liggéeyee, saa bu bëggee ñëw Sénégal day jël ay mbuusam ñëw. Fii kilifa gu ne day bëgg a génn tukki, du mën a tukki. Soo demee ambassade pour nga jot ci sa visa, problème bu mag lay doon. Loolu il faut ngeen jóg ci. Mooy tax sax ngay gis kilifa yu baree baree bari di ñëw ci yéen di wax ne may ma passeport diplomate, parce que daanaka Sénégal boo amul passeport diplomate tey kilifa da ngay dem ci ambassade yi ñu lay foyee. Da ngay am sax programme bu ñu la éviter, lu mel ne tey kër Sëñ Touba yi, ñu ne màggalu Touba gii dañ laa éviter, nga dem déposer sa passeport, màggal gi jàll bañ gàmmu ba noppi ñu doog laa jox visa bi, lu mu lay jariñati? Donc kon kilifa yi mooy tax bu fekkente ne tamit amuñu benn politique buñ mën a ràññee ne kii dafa feebar, nañ ko jox, nañ ko lijjantil visa am nu mu gën a gaawee, wala kii kilifa diine la, sëriñ la, wala notable la, wala commerçant bu mag boo xamante ne day wuti xaalis di ñëw, ñun mënuñu leen defal benn yombal ci ambassade yi. Maa ngi leen di ñaan, maa ngi lay ñaan nga yombal leen passeport diplomate yi ba ñuy mën di doxi seen i soxlaa ke ñëw, le temps que loolu ambassade yi di ko régler. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.